Nañ ci ñi gën a ràññeeku ci atum njàng 2020 jàpp 2021, rawatina ci wàllum jàng ak jàngale ci institut islamique bu Kokki mi nga xamante si ne yemul ci jàngal ay ndawam, wante daf leen di yombalal ba ñu mën a wone ak jëfee li nga xamante si ne moom la ñu jàng. Loolee ñu koy jaarale ci ay yëngu yoo xamante si ne dañ koy amal ci biiru atum njàng mi. Yëngu yooyu sax ñi nekkoon ca bopp bi ci atum ren mi, al abaqiratul azama di les génies déterminés, ñëw woo seen mbokk jàngaan yi ak jàngalekat yi, jàpp ñu dëkk ci dëkk bi ba ci sax képp koo xamante si ne dangay safoo daara bu Kokki ci bés boobee nga xamante si ne ci lañ fas yéene tëj yëngu yi nga xamante si ne moom lañ jot a amal ci at mi.
Bés bi ñu tuddee ko Serigne Bassirou Mbacké Khadim Awa Ba, nekk chef religieux waaye tam way defal Yàlla bu mag, ñu xam ko fépp ci réew mi. Bëccëg boobu tamit dinañ ci delloo njukkal kii di El Hadji Makhari Gueye, nekk ku ñu xam lool ci daara bu Kokki, ndax mooy ki fa njëkk a teggi sàkket dal di teg brique.
Loolee war a nekk 8 fan, maanaam 8 juillet 2021, muy amee ci turu ki nga xamante si ne moom moo jiite lépp lu jëm ci wàllu njàngale l'école bi di docteur Ahmed Mokhtar Lo, ni ki noonu ki nga xamante si ne moom moo gàlloo lépp lu jëm ci wàllu yëngu ñeel xam-xam di al oustaz Ahmed Diop, waaye tamit ci turu ñëpp ñi nga xamante si ne ay jàngalekat lañ nekk ci institut islamique bu Kokki. Bés boobee war a nekk bés bi nga xamante si ne njàngaan yi dañ wone xam-xam, mënin, jëfin ci fànn yëpp. Al abaqiratul azama di les génies déterminés di sàkku ci ñëpp ñu teew ci bés boobee.